Loolu la wax, waxu ko. Ñun wàccu ñu ay Alxuraan de, waaye sunu borom bi waxul loolu, science mayewu ko. Xale di nekk ci biti, jànguma école français, mais science sama xam-xam mayuma ni xale bu tuuti war na yaroo ci mbedd. Jànguñu Alxuraan. Génn léegi ba woo benn xale ci fii ci Brioche Dorée bi ne ko taril ma. Duma leen sarax dërëm, na sénégalais yëpp bàyyi xaalis bi. Léegi nu arrêté ko. Nañ leen di jox ñu lekk. Ku am sa yére doom solal leen. Buñ demee ñu summi ko, boo rombaatee jëlal solal, bañ leen a jox xaalis. Xaalis bi moo tax waaye yooyu ñëw Dakar gii toog fi di laaj xale yi bés bu nekk 1000 francs, 100 xale ñaata la, weer wi ñaata la, ñoo ëpp député yi xaalis.
Mais loolu tamit est-ce que gouvernement moo si war a
Ñoo ci war a jóg, ñoom laay waxal. Président Macky Sall laa koy ñaan. Sénégal dara jotu leen, xale yi ne ci mbedd mi ak jigéen ñi ñuy dóor, ñooñu an seen yaay yi. Góor ëmbal na leen daw, mënuñu yor xale bi, ñu daw bàyyi seen njaboot. Ñii tey ñu ngi leen di torturer, mënuñu yor xale yi, ñu joxe ko free te ëmb 9 weer. Jigéen bu nekk sa doom fu mu nekk sa xel dina mës day nekk ci moom. Xëy na nga mën ko jëli wala mënoo ko jëli. Président Macky Sall, dimbale ñu, dimbale ñu, sunuy njaboot moo nekk ci mbedd mi di taxawaalu. Temps yee defoon nañ ko di ramas band yi laa leen di wax, maa ko wax, sëriñu tar yàq yi yàq yàq duñu ay jàngalekatu diina. Ñu ne dañuy dem Mbuur wàcceel Macky Sall kaamil pour mu dee. Yàlla sàkkul ku dul dee de, mais sàkk na ku dul torox. Di nga ma wàcceel 100 kaamil, est-ce que xam nga lu ma àndal? Est-ce que xam nga Yàlla nu mu mel ci man? Est-ce que xam nga ni ma mel ci Yàlla? Sénégal nañ arrêté caaxaan caaxaan, génnee xale yi. Loolu mooy politique bi léegi na ko Sénégalais jooy. Lii mooy wax bi nga xool ndax Yàlla du génnee sunu xiif. Ndax gis naa àddina bépp li Sénégal di jaamu Yàlla, gisuma kenn ku koy jaamu Yàlla. Mais est-ce que dëgg la? Est-ce que dëgg la? Mi ngi sunu xol. Ñi bëgg Yàlla xam nañu Alxuraan ni xale du nekk ci mbedd. Tubaab yi am sañ-sañ ci àddina xam nañ ne xale du ne ci mbedd. Amérique bu ma yónnee sama doom bu am 7 ans 7 heures, police jël na ko. Nee nañ aw ma responsabilité. Lu tax sama doom di génn 7 heures, xale bu am 7 ans, 10 ans, bu ñu la rombee ci mbedd mi ne loo fi def? Loolu mooy nga seef xale yi. Àddina dafa yàqu. Sénégal nan bàyyi politique bi, ñu wax ci xale yi ci mbedd mi. Nañ ci wax. Bu ñu ci waxul, ci xiif rek la ñuy dee nag. Xiifuñu de, dañuy añ ba suur. Xoolal actuellement ni Dakar laa jóge, xiifuma, mais bu ñu taajoon lekk léegi ma dugal sama loxo di lekk.
C'est vrai. Mais aussi Tata Coura, nan nga gisee tamit meetingu Sonko yi? Parce que gis nañ ni mu ngi jëm ci procès, war a jëm ci procès, ñu gis ni dafa tegle 3 jours de meeting. Na nga gisee loolu tamit?
Xam nga Sonko dafa fani. Man léegi Sonko dama ko teg marionnette, clown yooyu di nekk ci cirque yi. Sonko daf may reetaan loo buy wax, damay ree sama néeg. Yàlla xam na li may wax dëgg la. Parce que du nitu xel.
Fulam nag Tata Coura nga koy Nga nekk président, nekk futur président.
Du nitu xel. Maa fii àddina laay waxal. Ku ma sosal ma porte la plainte. Mbaa xam nga ni MC xaama maa tax mu daw.
La moo tax nga tax mu daw?
Dama ko doon, mais dama ko doon tëj.
Kon nit ñi li ñuy wax dëgg la, parce que nee nañ waa Macky Sall ñoo ko sonal ba mu Yow la Tata.
Man la. Man maa ne MC maa woo cybercriminel ne leen dafa am lu ma bëgg a laaj, ndax dama bëgg a xam Sénégal seen atte ak atte Amérique benn la. Ñu ne ma lu xew, ma ni leen su la nit enregistré te yëgoo ko, am nga droit porte ko plainte. Ñu ne ma crime la. Ma ni leen jeex na, MC Niass laay porte plainte. Dafa ni daf ma enregistré. Man réew mii nii, ku ma fi def loo ma warut a def, dama lay porte plainte, yóbbu la ci yoon. Waaye tamit mais yoon lan lañ ko fi tegee tam? Lan mooy seen liggéey? Mooy ma tooñ la, nga yóbbu ma ci yoon, ñu àtte ñu ne ma Coura bàyyil tooñ. Ousmane Sonko dafa tooñ Mame Mbaye Niang.
Nii maam.
Mais avant Mame Mbaye Niang tamit, Tata Coura, jàppaloo ni procès am ak Adji Sarr ñoo war a njëkk tamit?
Mais yow tamit, boobu chambre criminelle la. Sonko xam na fi mu jëm. Chambre criminelle, ku nu fa yóbbu yàqu nga, sa àddina moo yàqu. Mais bu Mame Mbaye Niang, Sénégal gépp xam nañ ni Sonko waxul dëgg. Dafa accuser Mame Mbaye Niang ne ko rapport baa ngi, ñëpp di ko gis. Maa fii àddina bépp di seetaanaat. Sonko taxaw ca Kër Massar, xaw ma fu mu doon nii, man dama ko gis ci internet.
Mais tamit bi mu waxee loolu, est-ce que waruñu ko woon jeexal tamit benn yoon?
Déedéet.
Tamit.
Mame Mbaye Niang mi yor doomam yi nag, Mame Mbaye Niang mi ministre nag, dafay bàyyi Sonko tilimal deram, parce que tilimal na bu Mamour Diallo. Mame Mbaye Niang moo gën a pànk Ousmane Sonko, gën ko bandi, gën ko capable. Mame Mbaye Niang day bàyyi, day bàyyi, day noonu. Mame Mbaye Niang rek.
Kura bu góor.
Mooy kura bu góor. Mame Mbaye Niang rek, man dafay topp yëf yi ba suskaa bu ba sës. Man damay topp ba sës. Mame Mbaye Niang dañ ko tooñ, am na droit yóbbu ci yoon. Waa maa fii dëkk bi, boo fi boo ma fenaloon tey wala ma fenal la, suñu yóbboo ci yoon dañ naan Coura Macky am nga preuve? Ma ni déedéet, man amuma preuve. Ñu ne la bàyyil tooñ, fen nga. Fii ak 3 jours buñ la dégg nga fenalati fi kenn, wala fii ak 6 mois, wala fii ak at, wala fii ak 2 at. Man duma justice, mais xam naa ni loolu mooy happen fépp ci monde bi, fépp nag. Waa Sonko mu ne waa léegi waa meeting yi lan la, lu xew?
Day wane ay nitam.
Waa léegi nitam lu mu doon ci ku mu fenal mu koy yóbbu ca yoon?
Non, meeting yi du pour loolu, pour troisième, pour kii la présidentielle yi di ñëw, war a nekk président.
Xam nga tiit ak meeting du benn. Sonko tiit na benn peeru tiit boo xam ni man xam naa ko. Yaayu Sonko xam na ni Sonko tiit na, xam na ni doomam lose na maynam. Sonko is bipolar right now. Buy wax day xulli bët yi. Sonko dof na, ay tenu seku lay sol, ay.
D'accord, dafa d'accord, Sonko ma dafa mën sañ. D'accord.
Non, gis nga, bu may wër sama noon naa jàpp Sonko.
Mais du sa noon de.
Barke alxuraan, Sonko man rek la bañ.
Mais Tata Coura, gars yi dañ doon wax naan Tata Coura day génn ak MC Niass. Loolu gars yi wax nañ ko fi de.
MC man la daw, te xam nga fu mu daw? Dafa daw fi ma aaye.
États-Unis.
Barki rasulillahi.
Mbaa du yaay borom États-Unis?
Barki alxuraanul karim, li may wax nii, Amérique ñi ngi may dégg. Ku ma fa tooñ, man nga tooñ ma, man Coura, man ah, man lu laa xam. Xeex bi léegi dama koy def nag Amérique. Man damay xeex Amérique lu kenn dul def. Man boo ma tooñee, balaa maa dem ci yoon damay xeex ak yow ba pare. Waa ñu dem, lu ma am jël. Amérique doo laal jàmbut. Amérique jàngal nañ ma dangay waxal nit lu mu def. Sonko violeur la, xam nga kooku Sonko ko dana ma porte plainte.
Xam nga instant bi yaa ngi koy accusé te yow li loolu la def rek Mame Mbaye Niang. Di fa Yaa ne violeur, gisoo ko mu violé na Tata.
Violeur la. Violeur la. MC dafa ñëw fu ma aay, dootu ko defaat. MC ne ma may ay fan ma ñëw Amérique. Barki Sëriñ Babacar Sy do indi na ay sëriñ ñu naan ay kurus la ñu yor, dañuy wird. Man wird ma day noonu. Man dama am ñaani waajur. Sama yaay daf ma ñaanal bay jooy, fëgg dënnam, ma nga ca suuf de. Yàlla ak may dégg te sunu borom daf ma bëgg, sunu borom daf ma bëgg. Bu wird dañ ma mën a da MC ma tooñ, MC moo ma tooñ. MC Hama, tudduma kenn. MC Hama, rappeur bu perte bi, bu perte, ma nga sama dëkk. Mi ngi diggante, waaw, mi ngi diggante Baltimore ak Washington DC.
Mais tamit est-ce que neex na tamit ci xol tamit nga nekk sa dëkk tamit ñu lay buntu xataal ba nga dem?
Kenn bundu xataalu ko, kenn bundu xataalu MC. Li mu doon wax moo amut. MC dafa génnee ay audioom jaay ko Pastef. Xale yu perte yi nekk ci kaw, lu ñu dajale war ko jox seen yaay yi di jëndi ay yëfi Aji Saar, amuñu liggéey. Maa fi danga may dégg may wax waxi Aji Saar lu bari parce que taluma ko. La ñuy wax kay justice tënk na ko fenn, ñi ngi koy xaar. Waa lu ma ci topp di mbépp mbépp yi, dafa amul lu ma war a def man sama digganteeg Adji Sarr, sama digganteeg Adji Sarr. Mais sénégalais yi they say enough is enough, nanu atte Adji Sarr. Mais dañu jëm ci sama quinquennat bi te xolal ku ko yàq damay, mais may dama tànki yow, damm say loxo nga na sax toj say bët.
Doo gis dara li happen. Barke alxuraanul karim, quinquennat bi non, ku ma ko nar a xañ yow dang may dongay lompoñ, dama lay dóori bal nga lompoñ, ma doxal, barke rasulaay.
Nga tàll.
Mais damay tàllal laa wax. Yow man kenn du ma jàpp. Non, sama quinquennat dafa leer, xam nga.